Noot yu Galsen Buzz dal leen ak jàmm. Xibaar daal di wadd ci groupe Futurs Médias, foofee nga xamante ni nag fa la Samba Sine alias Kouthia nekk di fa def li nga xamante ni moo di comedy show, waaye tamit di fa def ay émission yoo xamante ni dafay divertir askanuk Sénégal. Mu nekk ab comédien boo xamante ni kenn dootu ko naatable ci diwaanu ko Sénégal, ginnaaw ba mu defee ay tournée nationale ak internationale, àddina wërngal këpp daal di koy xam. Moom nag mu nga gën a siiwee ca groupe Futurs Médias. Ca waxtu bile nag jàpp leen ni kii di Samba Sine alias Kouthia daal di nay déposer lettre de démission wam. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, moom nag li waral mu tekki ndomba tànkam googee dara waralu ko lu dul coow li nga xamante ni nag daal di nay dox ci digganteem ak ña nga xamante ni ñoo fay liggéey. Ci ayu bis yi lañu génn, ku ci nekk déggoon na intervention yi nga xamante ni nag Kouthia moom la doon def ci émission Quartier Général, ndaxte nag daal di nay taxaw yàq ustaas ya lu mel ni xemee weñ wu ci dal daal di cay dee. Ca waxtu boobee nag mu ngay xamle ni ustaas ya bu fekkonte ne mbot nañu seenu place ak mat lañu doon, benn animateur du toog teg lay tànkam di leen jiite ci jamonoy weeru koor. Plateau yi ñoom ñoo koy téye dirigel ko seen bopp. Kaddu yooyee nag nga xamante ni Kouthia daal dina koy yëkkati, loolee moo daal di merloo ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy liggéey ci groupe Futurs Médias. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi Kouthia daal di xamle, mu ngay xamle nag ne kaddu yooyee ba mu ko yëkkatee ba tey nekkinam ca kërub liggéeyukaay googee neexul benn yoon, ndax kenn ku ci nekk ak bët ba nga koy xool, waaye tamit kaddu ya nga yëkki di ko daal di teg ca kawam, mu daal di jàpp ne loolee nag mënatula ànd ak li nga xamante ne rek moom moo di esprit d'équipe, maanaam ñu liggéeyandoo, xàccandoo, dóorandoo. Ca waxtu boobee nag Kouthia daal di tekki ndomba tànkam. Ci fàttali, ci ayubis yi la ñu génn, Kouthia daal di nay attaqué ku ci mel ni Amina Poté, di ko xamle rek daal di ne ko nag ab animatrice du mel ni nga mel, ndaxte nag toog ci télé di gaaruwaale, di yëkkati kii di teg kii ci diggante ñaari artiste. Mu daal di jàpp nag coow la nga xamante ni dox na ci diggante Amina Poté ak kii di Viviane Ndour ak doomam ji di Zeyna Ndour, ginnaaw coowal loo xamante ni benn thé amaigrissement bi nga xam ne Amina Poté nag daf koy daal di jaay, waaye tamit kii di Zeyna Ndour daf koy daal di jaay, mu nekk ab concurrence seenu diggante ba mu daal di juróon ab coow. Kouthia daal di cay taxaw yàkkati lu mel ni xemee naataangoom bi nga xamante ni moo di Amina Poté, moom sax moo ko indi woon ca groupe Futurs Médias. Loolee doon loo xamante ni nag askanuk Sénégal ñëpp yéemu nañ ci, ndaxte kii di Kouthia dafay faral di am ay attaque ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay consoeur am wala rek ay confrère am ci mbàlluma liggéey boobu, rawatina ñoom ñëpp ñu daal di nekk ci groupe Futurs Médias. Kon nag jamono jile rek Kouthia daal di nañuy xamal ni tekki na ndomba tànkam. Ci fàttali bii nag nekkul bu njëkk, ndaxte Kouthia démissionné woon na fi. Kii di Youssou Madjiguène Ndour, moom mi nga xamante ni moo di PDG ba, daw daal di koy jëli ji mu dellu si waat. Bi la yoon Kouthia tekkeeti na ndomba tànkam, danañ xool dana ca sax waaw wala déet, waaye lum ci mën a doon rek jàppale ni sëyam bi doxoon ci diggante ak groupe Futurs Médias, sëy ba daal dinay tar.